Yéen ñëpp toogu leen ci suuf non.
Ñu toog ci suuf.
Voilà. Mais il faut ñu wax ex ñëwal fii ci kaw. Mais man seen caaya yi laa bëgg a xam lu ci ne.
Suma xol bi dafa sedd no.
Voilà, kenn du la dégg, ci sa micro ngay waxee. Alors caaya yi, est-ce que kenn mën na jóg ma xool seen caaya yi? Ñaata mètre la?
Jox ko micro mu wax.
Ñaata mètre la?
26.
26.
26 mètres.
Caaye 26 mètres. Parce que fecc bi yëpp ci caaye bi la ah. Caaye bi ñaata mètre la?
26.
26 mètres.
Lii de xanaa seen caaye rek mën nañ ci ñawal yaay yaa déggen, mën nañ ci ñawal grand mbubu tagalu déggen ak lépp déggen mën nañ ko ci ñawal ci benn caaye rek.
Mën nañ ci Uusaale sax salon bi.
Waaw, c'est original. Et puis ñun fii Dakar, Sénégal, yàgg nañ leen gis ñuy dox ci mbedd yi di def seen ak orchestre bi, gars yi di leen jox et tout. Mais tey ils nous ont fait l'honneur ex de venir sur le plateau du jamais vu à la télé ah. Seen caay yi, est-ce que caay yi dinañ ko fóot, non?
Bii dañu koy fóotu kay.
Ah.
Dinañ chaque fois dañ koy fóot.
Waa lii boo ko dugalee ci paan ndox, ndox bi du jeex.
Ndox moom ñetti paan lañ ko nar a fóot kay. Ñetti paan lañ ko nar a fóot kay.
Ñetti paan.
Waaw. Benn paan rek mënu koo doyal.
Ouais.
Da koy naan kay.
Et puis yéen Guinée ngeen jógee ah.
Waaw.
Lii mooy wane defe naa ex que ak lu mënti am Sénégal ak Guinée noonu, kan moo ci dégg wolof?
Maa ngi nii.
Yow yaa ci dégg wolof. Léegi da ngay téye micro nga ci wax bu baax ah. Léegi lii mooy wane d'abord que Sénégal ak Guinée benn la. Voilà, dëkk la yoo xamante ni Guinée, sénégalais yi nekk Guinée dañu jàpp ni Guinée mooy seen dëkk. Guinée nekk Sénégal, ñoom tam Sénégal mooy seen dëkk. Donc comme on dit, Sénéguinée.
Sénéguinée.
Ah, kenn waxatul sax Guinée à part wala Sénégal à part, Sénéguinée la ñuy wax. Te defe naa loolu lu am solo la et ñun kontaan nañu ci ngeen ñëwee nii.
Ñun ñii dañoo kontaan li ngeen ñu woowee nii.
Nga wax ci micro bi wax.
Ndaa lii moom, Guinée ak Sénégal moom ay seex lañu. Xam nga bu ñu bokkee ndey, bokk baay, bu ñu nekkee seex, seex bi moo gën a nekkee yu bokk ndey ak baay. Ndax Sénégal moom ak Guinée moom seex lañu. Xam nga jur na kii tey, jur na kee déwén. Xam nga kooku seen diggante sori nañu. Waaye seex xam nga ne benn bis lañ koy jur.
Wallaay.
Moo tax ñu xam ne Sénégal daal ak Guinée, lu mën a nekke, bu mbooloo waxee seen diggante, kanaa wax lu baax.
Wallaay.
Su waxee lu bon moom wax na diggante ñaar seex.
Voilà, léegi dafa am lu ma bëgg a découvrir. Comme ex nee na seen mbokk la, dafay taxaw ci wetu ku ne. Ma jël kanamam ak kanamu ku ne pour xool kan la ci gën a bokkal parmi vous. Voilà, donc ex vient d'abord ici.
Pape Cheikh, waa internet seen Caay daa am commande électronique.
Kolo, may ma ñaari kanam yi ma xool. Kanam bi ak kanam bi, est-ce que nuroo na?
Ñu xool.
Voilà.
Ex Wuri Diallo.
Ma xool. Alors est-ce que ex nuru na ak kii?
Niroo nañ de, Pape Cheikh.
Bon, léegi ñëwal ci kii, ñëwal ci ki ci topp, suñu beneen xarit bi, ma xool. Est-ce que non? Voilà. Ex kii, bon, ñu dem ci keneen, après on verra.
Ñu xool kum ci gën a niroo.
Ñu xool ex kan la gën a nirool ci mbokkam yi.
Kii niroo nañ.
Bon, demal ci ki ci topp. Porte parole.
Waaw.
Bon, Aïcha, demal ci ki ci topp.
Ci topp.
Kooku nag Pulo la gën a nirool sax que ex. Bon. Alors ex, demal ci ki ci topp ma xool. Kii tam niroo na ak Pulo. Mais bon.
Non, ex mi Guinée la jóge.
Ex, demal ci keneen ki ma xool.
Non, kii moom niroowul.
Bon, demal ci ki ci topp ex ma xool.
Xaw nañoo jege dee.
Demal ci ki ci topp ma xool. Voilà, alors parmi ñi ñu xool ñëpp, sondage bi génn, ex kii la gën a nirool.
Nirool, waaw.
Suma mbokk la.
Voilà, ñëwal ci ñëwal.
Kii suma mbokk la.
Mais yéegal ci kaw ñu xool leen bu baax mu gën a leer. Yéegal ci kaw, yéegal ci kaw. Voilà, tegante leen kanam ñu xoolaat leen yéen ñaar. Waay waay, nit mbokkam.
Billaay. Ñibbi nga Guinée ex fa nga jóge. Ñun kay boobu ba léegi ñoo ngi seet di xool foo jóge woon.
Waa li nee naa kon ex am sa mbaxane, ils vont nous proposer ñu gërëm leen bu baax a ñoom ci seen disponibilité. Ça n'a pas été facile ah, waxal ci sa micro waaw.
Xam nga ñi man maa leen di remercier parce que Dama doon dem Méridien. Ma romb leen ndeysaan ñuy musique. Ñii dañu bokk ci Sénégal.
Ñu bëggoon a ñëw TFM.
Ñu bëggoon a ñëw TFM ndeysaan. Voilà, ma ne leen nag wax dëgg yàlla li ngeen di def dafa rafet. Il faut que télé yi ñu gis ko, Sénégal yi gis ko. Ñu xam te ne li ñuy def métier la. Ñu ngi ci dundal seen njaboot. Te it Sénégal seen dëkk la.
Et puis dama bëgg ñu jox leen possibilité ñu joxe seen numéro téléphone.
Waaw, ñu joxe seen numéro téléphone.
Comme ça ku ci am manifestation xew nga woo leen et tout ça, voilà.
Ku leen bëgg invité Mu woo leen, mu invité leen.
Voilà.
Léegi Mamadou wala kan mooy wax mu joxe ku leen bëgg.
Xam nga ñun ñëpp waa Guinée Mamadou la ñu tudd.
Yabaate rek.
Mamadou.
Amadou Wuri Diallo.
Amadou.
Waaw.
Mamadou Wuri Diallo.
Mamadou Wuri Diallo ak ana fiw.
Mamadou.
Waaw.
Léegi dañu bëggoon nga wax ñu ku leen bëgg a contacter pour ngeen ñëw, muy hôtel yi way lu mu mënti doon rek, ngeen joxe seen numéro de téléphone comme ça ñu woo leen.
Mariam.
Suñu numéro téléphone.
Waaw.
353.
77 353.
Yëkkatil micro bi.
353, 77 353.
Ñaata?
353, 77 353.
On n'a rien entendu.
77.
Waaw.
353. 30 58.
Ah.
30 30 58.
58.
Ah, 30 58, il a bien dit.
Lii ñaata at yéen a ngi koy def? Ñaata at yéen a ngi koy def?
Ah, lii moom yàgg nañ ci lii de. Li ñu fii defu ci lii moom.
Ñu ngi koy woo.
Ah, commencé nañu woote de.
Ndeysaan.
Sénégal yi dañ leen bëgg.
Waaw.
Ndaa lii moom. Ah, dañoo yàgg ci Sénégal parce que Sénégal daal, comme li ma la waxee sànq rek.
Seexu seexu.
Ay seex lañu. Sénégal ak Guinée moom ay seex lañu.
Voilà.
Ndax dañoo xam ne seex moom warul gi jent. Bu ñu demee suñu réew Guinée.
Wuyul, décroché nga ñu xool kan moo lay woo. Wuyu ko. Waaw, wuyu ko, wuyu ki lay woo.
Waaw, ñu jël téléphone bi, ñu jël.
Wuyu ko.
Waaw.
Allo.
Jëlal kay.
Allo.
Ma ngay sonné waaye danañ ko jël ñu ko.
Voilà, bu ngeen génne ngeen jël ko.
Ñu jël ko. Sénégal yi dañ bëgg Guinéen yi, xam nga lii wane na tey Sénégal yi lañ bëgg.
May ko muy ex.
Allo. Allo. Kooka la noonu.
Non, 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 joxal keneen ki mu wuyu.
Oui. Dina dee si plateau bi rek.
Merci, merci, jaaraam, kontaan nañu.
Ñu defaat beneen.
Voilà, pour jeexale ak moom ngeen di doxee génn. Moom ngeen di doxee.
Waxal Pape Cheikh nu ñuy arrêté ndax sànq mbasa mbasa la leen wax te ñi dégguñu loolu.
Moom ngeen di demee.
Ñu bàyyi la ñoom ñu gërëm.
Waaw, mais mun nañu toog nii ci suuf comme ça ñu jeexal.
Toog leen ci suuf.
Voilà.
Comme ça toog leen. Comme ça ngeen gërëm.
Mais kii woote tamit moom.
Voilà, bon, c'est ça, li mooy yeewu leen. Xam naa ni Adja Degen yaay ma nga nekk studio 38 tey. Ah, studio 38 la toogee fii ñu nekk, xam nga mooy studio 15 te kër gi dafa yaatu ba nga xam ne ni fu ne ak numéro la. Soxna Fatou Kiné, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. On te retrouve jeudi prochain parce que chaque jeudi la ñuy waxtaanee santé, incha allah, sinon toute la journée ak rédaction bi ci différentes éditions yi. Et puis ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, Marema. Donc rendez-vous est pris le 19 ou le 18?
Le 18 et
Le 18, voilà, demain. Donc ñu fekk la fi nga xamante ni moo di Villa Cristal pour nga def sa spectacle. Merci. Waa yaay, sama yaay ngi seetaan yaay.
Sama doomu bopp.
Yaay, xam nga li ma naqari mooy saa yi ñuy wax duñu la dégg bu baax, yaay.
Li cat la, est-ce que du mbotaan?
Yaay, li mbotaan la kay. Yaay.
Ah.
Yaay, gis nga suñu mbokk yi ñëw tey.
Waaw, samay mbokk lañu.
Wallaay, say mbokk lañu, Diallo.
Xam nga ni maag yow, xam nga ni ñoo bokk lii.
Wallaahi yaay.
Waaw, suñu mbokk yi kontaan na ci, c'est que fi ngay génnee. Non, yal na la yàlla fal cat.
Non mais yaay, tey bu ñu newoon ngàcce puuca, man ak yow ànd dem Guinée.
Ñooy ànd kese.
Waaw, ñooy ñibbeendoo.
Waaw, ñooy ànd kese. Waaye lii dara fayu ko.
Wallaay, dara fayu ko.
Waaw, kontaan naa ci yow.
Yaay, kon xam nga ni Sénégal ak Guinée benn la.
Benn la.
Wallaahi.
Benn réew. Man xam nga sama cosaan nag labe la ca Guinée.
Waa, labe la de.
Labe laa de ca Guinée.
Yaay, gisoo ni mu feeñee ci say bët? Gis nga bëtu Guinée nga yor.
Gis nga, waaw, man tanaa laa rek laay dégg. Du ma dégg leneen, tanaa laa rek. Kon maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu population guinéenne yi nekk fii yëpp ak guinéen yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan parce que ñu ñuy bàyyi xel lañu. Di nuyu kilifa yëpp toog, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di leen wax tanaa laa jamtun, yooyu yëpp di leen ko wax.
Nama suude.
Waaw, voilà. Ak di nuyu ñi toog ak yow ci plateau bi yëpp. Mais Baye Cheikh.
Waaw.
Franchement.
Waaw.
Tey crêpe moo may faj.
Ah yaay, kon ñu servir la léegi.
Nañ ma servir léegi léegi, ñu indi ko léegi léegi.
Voilà, am.
Waaw.
Bi am na chocolat.
Bàyyi ma defaral ko.
Alors bi yóbbul ko ko, defaral ko ko directement foofu.
Waaw, nañ ma indi.
Yóbbul crêpe yëpp ak banane bi.
Waaw, buñ ci nappe chocolat bu bëri tuuti rek.
Sañ na ko de, sañ na ko de. Elle arrive tout de suite.
Waaw, tuuti rek.
Yaay, fi nga ne dafa xaw a xëcc nag, yaa ngi 27, non? Studio 27.
Waaw, tey dama changé.
Waaw.
Dama changé, xam nga nag, fa tabarakallah, macha Allah.
Waaw.
Li yëpp mayu suñu borom bi la.
Macha Allah.
Moo tax daal Youssou yàlla na fi yàgg te wér.
Wallaay.
Ak askan wi yëpp ak njaboot gi yëpp. Ak ñi ñuy jàppale yëpp.
Amin.
Kontaan naa daal, Baye Cheikh.
Waaw yaay.
Xam nga ni ex tey da nga ko jooyloo.
Wallaay, dama ko jooyloo.
Da nga ko jooyloo.
Damaa tudd bàjjanam ba.
Waaw, da nga ko tudd ndeysaan. Te gis naa tamit li nga bëgg def suba.
Wallaay, suba.
Caat caat nga fi bëgg indi.
Waaw, suba.
Waaw.
Dinaa def ngalax.
Ah.
Suba yaay booy, tubaarkàlla, dinaa invité suñu mbokku chrétien yi.
Waaw, macha Allah.
Ah, dinañu invité chorale buy ñëw ci plateau bi en direct.
Macha Allah.
Dinaa invité am tam rakam bu mbokkal ndey ak baay.
Waaw, gis naa loolu.
Mu ñëw toog ci Yeewu Leen bi.
Gis naa loolu.
Et puis yaay, loo ci xamul?
Ah.
Ah, am na leneen lu may pare ci guddi gi de.
Looy pare?
Suba ci guddi.
Ah.
Ah, xanaa ma bañ a wax rek.
Waxal rek.
Ndax sama producteur exécutif dafa toog nee na.
Waaw.
Naa bàyyi ëppal bi.
Waaw, waxal.
Naay joxe tuuti rek di denc li ci des.
Ëppalal ba mu neex la.
Voilà yaay.
Maa la jur.
Dina am émission boo xam ne dama fas yéene silwise.
Waaw.
Mu tudd Midnight.
Mbaa du suba nga koy teg ci guddi?
Yaay, suba.
Fa tabaarakallah.
Duma ci sori nag.
Wallaahu yaxsimukal mina naasi.
Yaay, duma ci sori.
Laaw la cat, laaw la cat sama doom.
Yaay, mbaa yaa ngi ñaan.
Macha Allah, wallaahu yaxsimukal mina naasi.
Léegi nag dafa am ay fans yoo xamante ni leen neex ci Yeewu Leen bi.
Bijou ñëw na, Bijou ñëw na.
Ana Bijou?
Bijou ngi nii ak bagaas yi.
Na la raaxal.
Waa crêpe bi.
Voilà, na la raaxal.
Lii dara fay ko.
Na la raaxal rek.
Waaw, defal tuuti rek.
Voilà, na la raaxal.
Tuuti rek, waa tuuti doy na, waa defal noonu rek.
Mais yaay, Bijou dafa gaaw, daf laa fekk ba studio 27.
Waaw, kenn musta gis lii.
Eh way Samba.
Waaw, xam nga ba pare ascenseur bi.
Eh, diggante studio 15 bi ma nekk.
Doy na.
Ak 27 mat na lu tolloog 500 kilomètres.
Waaw, waaye xam nga programme bi.
Wala ma wàññi kilomètres yi.
Ah, bu def banaan. Bu def, xam nga programme bi ma ne 500 kilomètres bi rëy na. Tuuti ngelaw ci yow, tuuti tuuti ngelaw ci yow. Tuuti ngelaw ci sama
Mais yaay, est-ce que xam nga ni saa yoo ma waxee lu rëy damay foog ne Lamine Sambaay wax.
Eh, xaa kaay ma wax la nag.
Yu rëy lay wax.
Fit bi yéen ñaar ko bokk.
Ñoo ko bokk.
Fit bi waa bisu bisu gros câlin. Ah, yal na leen Yàlla fal ca.
Amin, amin.
Merci Baye Cheikh.
Waa yaay.
Lii kum doyul dara du la doy.
Walaay, dara du la doy.
Sargal ngeen ma.
Wallaay.
Suturaal ngeen ma.
Yaay suñu yaay.
Bëgg ngeen ma.
Yaay suñu yaay.
Kontaan naa, kontaan naa.
Jërëjëf.
Kontaan naa, bisous à tout le monde.
Am na ñoo xam ne li leen di dajji mooy ah.
Waaw.
Ni ma lay woowee yaay.
Yaay booy, yëg nga ko.
Waaw.
Yëg nga ko.
Yaay.
Yaay booy bi dara fayu ko. Soo nee yaay booy, gis nga boobu dañ ko am ay fans club à travers le monde.
Léegi yaay, dama koy yokk, du ma yemale yaay.
Waaw.
Dama naan yaay.
Booy. Waa, bisous à tout le monde et puis à Mado.
Voilà, à tout à l'heure.
Surtout Mado.
À tout à l'heure.
Ok, bye bye.
Merci yaay booy.
Waa, crêpe yaa ngi nii nag, lii dara fayu ko.
Bon appétit alors.
Ok, merci.
Voilà, alors Marema, yow la ñuy tàggoo tey ak guitare bi, comme ça ñu jeexal Yeewu Leen. Je te laisse le soin nga dem jël sa lu baax, comme ça nga ñëw, enfin nga woyee, nga ñëw taxaw nii sama wet, nga woyal ñu juste une dernière chanson. Ex, on te retrouve demain encore, yow ak ses délires. Ah, tey on est ravis, ah, kontaan trop, ah, mention spéciale à toute l'équipe de production, ah, dirigée par notre chef de production, suñu producteur exécutif, ah, di Boubacar Ndour, ñu ngi koy gërëm bu baax. Ah, ma aussi ses réalisations, ñoom Khadim Kolo, on t'embrasse très fort, petit Demba, ah, Mame Dorine mi tayiwul benn yoon ci émission bi, ñu ngi koy gërëm bu baax. Khadija, ñu ngi lay souhaiter un très bon rétablissement, tu nous manques, reviens-nous vite. Et puis ñu ngi gërëm toute la rédaction ci seen liggéey. Fatima Dem, Fatima Ba plutôt, moo ñu doon jox xibaar yi tey. Et puis gërëm gars yi ñu àndal yëpp, suñu ay partenaires. On vous souhaite une bonne journée. Rappelez encore que la télé, c'est que Demain Yeewu Leen ñëwaat, man ak sama Merci à tous.
de la télé. team.
Aïcha, Marema la ñuy jeexalee tey Yeewu Leen bi pour son show. Suñu xarit yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, jaaraama. Waaw, suba tubaarkàlla damaa fas yéene oyaani.
Saay suma yeewoo maa ngi bëggee yeewu leen.
Yaa yeey bëri nga ci morom.
Di ko yeewoo, di ko yeewu saa su ne. Yeewu leen waa Sénégal, yeewu leen.
Soma miliyama. Soma miliyama nawo. Maa ngi ci baal bi waay. Soma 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 mama aye nawo jaaxal na ma silu ti bàyyi laay dunu yaamu nantakili aye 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 yewule.
Merci. Au revoir.